Samba yaa ni ngaan laale baaxu góor. Jàmbaar yaa ngay waaj a laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Jërëjëf mbokk yi, amaan mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal wér ak wérle, di leen ñaanal tamit gudd fan. Waaye tamit ñi nga xamante ni caabi di leen féetee ginnaaw, ñoo ngi leen di ñaanal liberté bu ñu mën a génn woy li nga xamante ni mooy seen activité, di ñaanal way dawlu yi, di ñaanal réew mi jàmm. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee saa su ne, bu actualité amee biir Parcelle, dañuy seet si ki nga xamante ni mooy El Hadj Diouf. Bu ñu nee El Hadj Diouf, xel yi day dem ci ki nga xamante ni mooy le roi des arènes, xel yi dem ci ki nga xamante ni mooy Franc ak yeneen mbër Parcelles yi nga xamante ni ñoo fi nekk, ay grand champion lañ. Mais dama koy bàyyi mu nuyu génn, bu ko defee ñu woy li nga xamante ni mooy waxtaan bi. Diouf yi, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Asalaamaaleykum Khalil Lutte Motivation ko waar ci loon ne yaa ngi am jàmm. Yow ak Cheikh Cameraman, maa ngi di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, ginnaaw bu ma sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant samay ñaari waajur, maa ngi nuyu ki nga xam ne mooy papay Parcelles yëpp, di Mam Père Ba. Maa ngi koy nuyu, di ko sant, di ko siyaar. Di nuyu Mansour Ba, le PDG des PDG, l'homme social à tout temps, à tout instant. Di nuyu tamit ki nga xam ne mooy le roi des arènes, di Modou Xarañ Lo, ki nga xam ne ci couronne moom la ne, ki nga xam ne moo yónni Franc Pikine, moo war a duma Ama le 16, incha Allah.
Njaago bi nga laal de.
Waaw, mais njaago ba fi ne, su ma ko laalul kan laay laal? Na njafu jàmbaar jaa ngi nii, moo yëngal gësam.
Bu dëgër bi.
Yee, boo kong xeere ci biir géew bi, moo yëngal réew mi instant yi nii de.
Ci le 16.
Yee, le 16 du yomb ci waa Pikine de. Lu leer laa lay tegal nii, parce que lamb ji moom, instant yi moom, gém bi yëngatu na ba pare.
Waaw.
Parce que nag dèjà rek Pape Sarr sànq rek maa ngi dugul live am, mu naan daf may porter plainte, te moom Pape Sarr, man su ma porter plainte moom, bu demee lan lay wax?
Pape Sarr nee na da lay porter plainte.
Pape Sarr, yow yaa génn ci réseaux sociaux yi ne man da nga ma fekk ci car rapide may sàkku dof, nga ne waat sama sarax bu ko bu taw la ak paquet la ñaari excellence. Maa la loolu lépp garaawul, mais wax bu bon jógewul jëmul fa mu jëm, fa mu jóge la cosaanoo. Moo waral ma ne la yow.
Ba loolu.
Nga ne da nga may porter plainte, sa doom gënul sama doom. Man boo ma nee da nga ma fekk ci car rapide may sàkku dof, ma am doom comme yow, yaa ma wax ma delloo la, demal ba fu la neex. Ma ne la man fekkuma monument bu ñu peinture sëñ Bamba, sëñ Fallou, Seer Ba Fall fii ci Parcelle, ma jël ko peinture ci photo Ama, defuma ko. Moo waral man la yow, pour nga gunge mbër mu daan du yomb, parce que yow da ngaa tooñ sëriñ si, tooñ salafis yi. Bul fàtte yaa fi saaga woon salafis yi.
Baal yooyu, mais est-ce que làmb jar na lii ngeen di waxante ay wax yu ñaaw ak yooyu? Est-ce que làmb jar na ko?
Gisal làmb, bu ñu koy wax nañ yem ci cadre làmb. Man loolu laa xam, loolu laa gëm. Mais Pape Sarr, képp ku muy waxal Sénégal gépp xam nañ li may wax. Saa su ne day jéggi cadre làmb, dugg sa vie privée. Pape Sarr dugg na si vie privée mbër bu ne, du ma lim ay tur. Kon tey man bu duggee sama vie privée, te man ma am doom tuddee ko Cheikh na Cheikh Ahmed Tidiane, moom mu am doom, Pape Sarr su ma ko gënul gënu ma, sama doom bu gënul doomam gënu ko.
Ok, mais yéen wax yi.
Bu ñu yemoon ci Ama, Franc rek, ñëpp xam nañ ne El Hadj Diouf saa su wax niveau lay waxee.
Ok, mais saa yoo génnee di wax bay wax yenn yi, est-ce que après doo am regret?
Amul lenn lu may wax di am regret. Man musuma fi tudd benn waajuru mbër. Man dëgg ma la, musuma fi offensé benn mbër, wax la loo xam ne naka sudul noonu. Man nee naa saa su dañuy wax di jaay làmb. Tey nañ yem ci cadre làmb, ndax xam ne mbër yi ñoom après ñooy encaissé seen moonin. N'est-ce pas? Ñun li ñuy def ci làmb ji sax, mbër yi duñ ko def. Te mbër yi li ñuy am duñ ko am. Parce que mbër yi signature ba signature lañ leen di soxla. Saa su ne public bi ñun la ñuy bàyyi xel, muy man, Pape Sarr, ay Pimpi, ay ñeneen ak ñeneen. Kon tey ñun ñooñu mun nañu waxante suñu biir, mais nay rafet. Mais nag tey boo jegee loolu, te yow nga mag ma fop nga jéggi loolu, man miy xale su ma la mënee yenu yëkkati la ba ci kaw dóor ci suuf, dama koy def, te loolu laa la def.
Mais luy problème bi yéen ñaar?
Luy problème bi, Ama Franc da koy daan, loolu la bañ a dégg. Ak ma ne ko yow Paate Balde, li tax mu saaga la ci digg xarnu bi, lan la jox ay moto pour nga jox ko Boy Pikine, nga jël ko jox ko Diop doo bu yëmbal ak Boy Cité yi, moo waral Paate jaar fu ñaaw ne la faroo fenn fere feñe nga. Mais Paate moo ko saaga ci digg xarnu bi. El Hadj Diouf saaga wu ko. El Hadj Diouf Franc lay topp, Modou Lo lay topp, Mansour Ba lay topp. Nee naa la Jomaay la ak Sonko. Si yaa ngi dégg, Jomaay ak Sonko. Jomaay moo yónni Sonko, muy Modou Lo, le président des lutteurs, le président de tous les lutteurs, ki nga xam ne moom la gaynde gu màgget gi di bañ a dégg. Bi mu bippee gaynde gu màgget gi, gaynde gu màgget dafa génn def open press, te dañ koo bippee rek.
Mu def la.
Open press. Gaynde gu màgget guñ tàpp gi nekk Géejawaay, dañ koo bippee rek mu def open press. Man loolu ma jaaxal.
Mais ngeen di bëreeg waa Pikine, waa Géejawaay dugg ci yooyu coow, nan ngeen koy dundee, Pikine ak Géejawaay sot waa Parcelles?
Pikine ak Géejawaay sot waa Parcelles.
Waaw.
El Hadj mooy ki leen di duma. Nee naa la maay Dakar ko, maay pion bi déranger. Parce que maa xam banlieue bi. Balla Gaye xam ma bu baax. Ama Baldé xam ma bu baax. Nee naa la Sénégal li muy rëy rëy yëpp, benn mbër rek laa fi bàyyi.
Muy kan?
Alioune Seye 2.
Lu tax Alioune Seye 2?
Sama deret la, c'est le sang.
Qui parle.
C'est le sang. Paco Dias boo amee combat, Yàlla la Yàlla may ndam. Yow rek laa bàyyi ci làmb ji.
Mais ginnaaw bu Balla Modou Lo génnee ne Balla Gaye 2 gaynde gu màgget la, Balla Gaye tourné tontu ko ne ko yow Siteu da laa daan, Siteu mooy roi des arènes, daan naa la si nguuru Ablaye Wade, daan naa la si nguuru Macky Sall, nguuru Jomaay mooy des. Yooyu nan nga ko dundee?
Ah waaw, dama ko ne yow yaa ngi daan si nguuru Ablaye Wade.
Waaw.
Daan si nguuru Macky Sall. Loolu dëgg la, mais nguuru ay nguuru mafia la. Parce que dama gis nguur yooyu sax ay promoteur mafia ñoo ko tëgg. Parce que promoteur yi mooy état bi doon jox marché. Covid bi. Mooy promoteur yi taxoon ci APS bi. Na Macky Sall ngi liggéey réew mi. Léegi nag réew mi, réewu Jomaay la ak Sonko. Jub jubal jubbanti la ñu wax. Te dafa am ay promoteur yu jub jubal jubbanti. Moo waral ma ne ko Balla wiiri wiiri jaari ndaar yi. Modou dafa ne gaynde gu tàpp nga.
Gaynde gu màgget.
Man dama cee yokk gaynde guñ tàpp gi, màgget buñ tàpp bi. Dañ ko tëlee.
Mais Modou aussi war naa wax Balla Gaye loolu, El Hadj Diouf.
Waaw, dañ ko tëlee.
Modou tooñ de.
Waaw, dañ ko tëlee nga lan gaynde bu màgget buñ tàpp buñ tëlee la. Daan ma moo doo tooñ.
Mais li Modou wax Balla Gaye, est-ce que du ko rëccu bu combat ba taxawee?
Ah bon, rëccu ñun dafa am lu ñuy rëccu.
Fu mu jaar ak yéen de ñaari yoon.
Waaye dégg lu ma la wax, nan ñett na ñëw wiiri wiiri jaari ndaari. Déggoo ma de, nee naa la kuréel ci ñun la ne. Léegi mbër bi bërisul de, imam bay bëri si. Te moo loolu man la saatul faatee xajul ci bopp golo. Ñoom ñëpp lay jàpp tër.
Mais Balla nee na waxam ju bëri ji yëpp yóbbu nañ ko avance, Balla moom avance am mu refusé ko catégoriquement.
Joxuñu kenn avance.
Avance bi dégg naa dem na.
Avance demul, avance bi ñuy dem di si bërëb ñu ngi di wax sax boobu Modou Lo nekk fi, dafa dem umra. Waxtaan lu mu neex nañ ci wax dëgg.
Yaay moo ne xaw ma bu ma jël avance beeg ay ñijaay ak affaire yooyu, ay procès ak yooyu.
Yaay Modou Lo moo wax bu Modou jël avance bi.
Wala Balla wax de.
Ma léegi Balla moom bi mu daanee si jam Modou, bi mu daanee Modou si jamonoy Ablaye Wade, moom bi ma woowee këram lan la ma wax moom.
Balla da laa woo këram.
Ah boy, man ay caméra yi du tax mooy waxal.
Dama lay laaj kay.
Dëgg waaye El Hadj mooy wax.
Dama lay laaj. Lu mu la wax bu mu la woowee, lan la la wax?
Balla Gaye moom woo këram.
Lu mu la wax?
Dugal ma ci saalu biiram.
Waaw.
Na ma El Hadj Diouf, ma ne ko naam.
Waaw.
Waxuma sax El Hadj Diouf, Cheikhu naa la moo sama tur dëgg, ma ne ko naam, mu ne ma sax ma Modou Lo dëmm la. Ma ne ko Modou Lo dëmm ci naka? Mu ne Modou Lo combat bi mu desee une semaine.
Waaw.
Su ma fanaanee sama néeg dama koy gis, sama yaay laa doon fanaanoon.
Balla moo la wax lool.
Billahi wallahi wal kitaabi, barki laa ilaha illa huwa, Balla Gaye su ma waxul loolu, Yàlla moo lekk sama njëriñu doom.
Rawal.
Man du ma sosol nit.
Waaw.
Déggoo ma de, parce que mbër yëpp samay gaañ lañ.
Waaw.
Man damay neexal nii rek di spectacle, ñuy wax di jaay làmb.
Ok.
Moo waral ma ne képp ku dugg sama vie privée rek ma dugg sama vie privée. Balla Gaye moom wax loolu, sama fans la.
Ok.
Parce que woo na ma dama li ngay defal Modou Lo laa bëgg nga ma koy defal.
Moom Balla.
Barki Ndiol Màkk, man dama am géttuwaay eh.
Ragal a féete.
Day xañ a wërsëg. Parcelle seul sec, amul leneen. Dañ koy dem jëli la 16 indi.
Mais est-ce que combat Balla Gaye 2 ak Modou Lo, troisième combat, bëgg ngeen ko?
Eh, loolu après la, instant yii njaago bi lañ yónni.
Mais coow instant yi Balla Gaye 2 ak kii la.
Ah, Balla Gaye moo dugg bébé rek mu woote conférence de presse bokkul, waaye instant yii njaago bi lañ yónni. Njaago moo war a dugg Pikine.
Mais li nga waxoon ba tey yaa ngi ci, Franc day daan Ama Baldé.
Waaye Franc da koy duma daan nga ma lañ si piko paako, Pablo Escobar da lay daan. Waaw, parce que ñoom dama leen daanoon. Ñu noon Ama yee bi ngay bëj a jéggi.
Waaw.
Ma daan leen, ñu changé waat beneen tur. Xam nga ñoom saa ma leen daan dañuy changé beneen tur. Gisoo Siteu bi ma ko daanee. Gars yi dañ ko doon wax yalmin bi. Bi ma ko daanee lañ ko tuddee Busra bi. Ama bi ma ko daanee lañ ko tuddee lang si piko paako. Ah, léegi man Pablo Escobar laa indi.
Ok.
Déggoo ma de, nee naa la jàmm gën géej waaye ñoom ñëpp Pikine la ñuy sotal.
Waaw.
Dégg nga, Parcelle mooy un contre tous.
Ok.
Parce que couronne ci ñun la ne.
Non, gars yi, ba déggoo Balla Gaye lu mu wax, nee na Siteu mooy roi des arènes.
Man la Parcelle mooy un contre tous, couronne ci ñun la ne. Moo tax combat bii le 16 ma si woo doomu Parcelle yëpp, nga xam ne Franc drapeau Parcelles Assainies lay sol. Solul drapeau Pikine, solul drapeau Guédiawaye. Combat bi suñu combat, te promoteur bi ñu koy wax ne lamb ji par parlo bu ci am, man El Hadj Diouf maay wàccee public bi. Déggoo ma de.
Nga ne lan?
Dañuy lamb, caaxaanuñ de, ay millions la ñuy jox. Déggoo ma de, promoteur bi ci indi par parlo may wàccee public bi.
Da nga wàccee public bi.
Bon, Parcelle man la ñuy déglu.
Yaay dirigé.
Kon mooy diriger, maay diriger, maay décider.
Mais boo déggee Balla ne Modou Lo du roi des arènes, loolu la la lay def?
Moo loolu raser moom temple ren la. Gaynde bu màgget buñ tàpp la, temple ren la, day tëb.
Ne Siteu da koo daan de. Épaule ba laal.
Yàlla daw. Kooku da nga koy wax ñeneen, waaye gumay waaye maa ngi jégalu sax, am na loo xam ne sax bëgguma ko wax. Barki Alxuraan ko, parce que am na yoo xam ne ay waxu dof la. Xam nga ay waxu dof. Moom li muy wax moom Balla Gaye. Si da daan doon moom, loolu waxu dof la, waxu togg bu ñorul la, loolu waxu bun raka caala. Nee naa la moom dafa ñëw ñoxu ni string, man maa koy ñoxati. Man maay pion bi dérange ci lamb ji, man maay wax ak ñëpp ci xel mu sell te du ma ci dépassé kenn. Lépp dama koy teg ci niveau. Su ñu naan avoir une tête expérimentée et quand tu veux tu peux. Nee naa la bu ñu ma tuddee dañuy tudd Modou Lo, bu ñu ma tuddee dañuy tudd Mansour Ba, bu ñu ma tuddee dañuy tudd keneen. Moo tax moom yemale Pape Sarr. Ma ne ko man boo yemee ci cadre lamb, ma wax ak yow ci cadre lamb. Pape Sarr menacé na ma fi adduna bi yëpp ci réseaux sociaux yi. Mu dugaat sama vie privée contre Ama Modou Lo, mu dugaat ci sama vie privée contre Ama Franc. Moo tax lu mu dégg maa ko wax, kooku daw ma ci yota.
Mais keroog 3 millions yi nga génnee, gars yi nee nañ amoo fitu jël si 1000 francs. Kon boog lu ñu bëgg a wax foofu mooy yow 3 millions yi moomoo ko.
Ñoom ba léegi ñëw guñ teg, amul benn boy Pikine moo woo ñëw teg. Yaa ngi dégg? Amul benn boy Pikine bu ma woo man ñëw teg. Ak ki jaxase Pikine A B C D. Comprendre? Nee naa la le 16 ma rey leen ñu dee. Man la El Hadj Diouf, doomu banlieue bi. Maa xam Pikine, xam ñetti mbaar, xam Baxdaat, dégg ma de, xam Parenteña, xam Étoile, dégg ma de, xam Daaro, xam marché Waranka, dégg ma de, maa xam fépp xar, xam Girlande, xam Curba, xam Mangoya, dégg ma de. Man Pikine fa leen fa curux cerax, curux naa fa cerax.
Mais ay buñ Ay buñ ne rugum daje Ama Franc.
Si na ko waar sax. Ama bu ñu nee runkum daje dama koy dër mu toog, lu mu indi si bëre man la Franc wecc ko, man la ki fekk ngemb li ci gétt bi ak ki jël ngemb li ngemb boppam. Bokku ñu waaye lamp weenu lamp fa fer. Déggoo ma de, Ama daan laaj combat ba pare mu ëpp ko doole, xamatul lu muy def, moo war a riir gi yëpp. Mais ndànk rek, salade ak ñax duñu benn de, verte rek moo leen boole.
Boo weddee nga bineega.
Boo weddee nga bineegar xol, salade ak ñax duñu weer benn laala, verte moo leen boole, boo weddee nga bineegar xol.
Macha Allah, maa ngi lay jaajëfal di la kontaan.
Eh, di leen sant, di leen gërëm yéen waa 100 pour Parcelle rek seul. Eh Pikine booy dama leen di tër, daw ma si dara. Pape Sarr, lépp loo ma wax yem ci man ma delloo la ko. Lu weesu cadre lamb rek day ñëw, bal bu ñëw rek beneen bal day dellu. El Hadj Diouf la de, daw ci yota.
Jaajëf.